Asalaamaaleykum waa àdduna bi, maa leen di ziare, di leen ndokkeel ci weeru tedd yu ñu nekk, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla feebaru coronavirus bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci lu mu gën a gaaw ci barke weer wu tedd wi. Li may wax nag tey mooy maa ngi ñaan président Macky Sall, moo tax képp ku jot sama message nga jottali ko, parce que ni ñu def bay séddale ay dund, nañu fexe jël ci budget bi jox ci tailleur yi. Maire yi bu nekk, tailleur bu la gën a jege nga dem commandé fa ay masque, fay ko, ñu jël masque yooyu taxaw ci mbedd mi jox ko nit ñi ñu takk ko, parce que feebar baa ngi bëgg a yàgg. Parce que lii ñun ñoo ci mën a dugal suñu loxo ñun ñëpp. Parce que vraiment man bu may dox ci mbedd bi gis nit takkul masque, man damay tiit, parce que daf may jaaxal, parce que feebar bii mi ngi yàgg. Loo xam ne dafa jaaxal américains yi, jaaxal européens yi, ñun sénégalais yi ñooñu lànk bañ a def digle yi nga xam ne moom la ñu santaane. Te sama mbokku téer yéen tam ma leen di ñaan, bu leen toog rek ne tëj nañ affaire yi, liggéey amul, dara amul. Non, dara doxul. Yëf yi yaa koy doxalal sa bopp yow tam, parce que boo jëlee sa benn 3000 francs jënd sa tissu, ñaw lum dee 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 50 masque, taxaw ci mbedd mi, benn masque bu ne nga ne yaa ngi ko jaayee 100 francs, franchement defe naa ne yow it di nga ci mën a génn. Vraiment may ñaan, feebar bi mi ngi bëgg a yàgg, nañ ci jàpp mu jóge fii. Mi ngi bëgg a yàgg, nit ñi mën a liggéey waat seeni liggéey. Buñ demee ba nga xam ne ñiñ tëjoo, ñi nga xam ne jóge woon Kaolack ñëw fi toog fi mënatuñ dellu, ñu jógee Ndar, ñu jógee Touba, no bu demee ba ñuy fay ay Jakarta ay 30 000 francs ñu leen yóbbu Tivaouane ba far jëlee fa feebar bi, nga xam ne lii yéeme na. Sénégalais li lay wër a suuli, jàpp leen ci feebar bii mu jóge fi, kenn ku ne doxi say soxla, kenn ku ne say activité yëpp a mën a jaaraat yoon. Lii daal laa amoon lu may wax, parce que seetaan baa ngi bëgg a métti, affaire yaa ngi bëgg a yàgg. Chaque jour ñu ne cas communautaire, vraiment mi ngi yàgg. Sama gars yi, jàpp leen ci combat bi mu jeex. Wasalaam.